Asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen seet ku ne, di souhaiter ñëpp nag une bonne et heureuse année 2023. Yàlla nekk année boo xam ne mooy dàq bu 2022 bi ñu génn. Ku si nekk, père de famille bu nekk, Yàlla may la loo mën a teralee sa njaboot. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di wax nag ñoo ngi génnoon si journée bu rëy, journée boo xam ne Balla Gaye 2 la woon ak Boy Niang, mu doxoon si diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Coow li bari woon lool, am ñu bari spécialiste yu bari am lu ñu si waxoon. Ñii dañu ne woon Balla Gaye 2 dafa war a xaar, warul attaquer. Ñii ne Boy Niang 2 chance am mooy mu taxaw bàyyi Balla Gaye 2 jóg. Donc loolu tere woon nañ ko Balla Gaye 2, peut-être dégluwul ñi nga xam ne mooy spécialiste, parce que Balla Gaye 2 jóg baaxul woon si moom, te wane na ko, parce que bi mu jógee de ni mu jógee ak dafa sori, distance bi dafa sori, jóg bi baaxul. Donc ba Boy Niang 2 exploité ko, gis ngeen li si xew. Boy Niang 2 dugaat Géejawaay, amaat fa ndam, ndam bu rëy nag, ndam bu rëy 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 la am vraiment, parce que comme li Bourkhane Wade waxoon, daan Balla Gaye 2 moo dàq roi des arènes, wane na ko, parce que depuis démb, depuis barkaati démb ba léegi, Pikine si feet la nekk. Waa kër Boy Niang ñu ngi feete, fan si Boy Niang 2 yi ñu ngi feete, waa Géejawaay am nañu lu leen naqari lool lool lool, parce que Boy Niang dugg fa daan mag, daan rax, daan xarit, daan àndandoo. Donc loolu lu metti la, lu metti la si xol. Ñoom xalaatuñ ko woon. Mais bi Balla Gaye daanoo ba léegi, coow li dafa bare, dafa war a delloo avance bi, dafa war a bàyyi làmb. Non, man Iba Kane dama ne déedéet, Balla jamais mu bàyyi làmb. Balla, il n'a que 37 ans, il est né en 1986. Donc ku juddu 86 ak 2023 bi, waroo mun a bàyyi làmb. Balla Gaye kay, li ñuy wax, li mu nekkoon ba nekk si dara ba dégg si daal yi, lu tax loolu amatul? Loolu la ñu war a poser question. Pour man, Balla dafa war a dellu buum sa booy booy ba, comme ni ñu koy olof di waxee, li ko doon may ndam. Man, pour man, loolu la Balla Gaye 2 bàyyi. Pour man, dama jàpp ne Balla Gaye 2, li ko doon may ndam, loolu la bàyyi ba safaan yi yëpp topp ko. Li ko doon may ndam, dafa amoon benn objectif, dafa amoon défi bu mu bëggoon relever. Mooy jamono jooju, les années 2010, dafa amoon défi bu mu bëggoon relever. Défi bi mooy lan? Nekk roi des arènes, nan laay jëlee fii Yaxya Jóob Yékini. Loolu mu liggéey ko, liggéey ko sur le plan entraînement yu intensif, contact yu metti, école de lutte Balla Gaye. Loolu moom moo may Balla Gaye mu àgg fu mu àgg. Loolu moom moo Balla Gaye mu nekk roi des arènes en 2012. Mais depuis 2012, man gis naa ne carrière Balla Gaye 2 dafa chuté, parce que défi bu mu bëggoon si làmb, défi bu mu bëggoon relever si làmb, loolu gis naa ne loolu atteindre na ko ba pare mu bàyyee. Gis naa ne Balla Gaye 2 dafa mujj bàyyee ko. Booy xool résultat yi bi si topp, Tapha Tine la fi daan en 2013, 2018 mu daan fi Gris Bordeaux par avertissement, 2019 mu daan fi Modou Lo stade Léopold Senghor, 2022 mu daan fi ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Donc booy xool carrière Balla Gaye 2 am na problème. Pour man, Balla Gaye 2 dafa war a takkaat daal yi. Pour man, Balla Gaye 2 jeexalul. Pour man, Balla Gaye 2 nekkul roi des arènes à 26 ans rek si neen, loolu mënul nekk. Bagage technique baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Lan moo ko dese? Mooy entraînement bu oos. Balla Gaye bu oosee taxaw, amul ku mu mënul defar affaire. Pour man, Balla Gaye 2 dafa war a takkaat daal yi, wutiwaat, parce que mu ngi jëm si combat bu crucial le 30 juillet 2023 bi moom ak Eumeu Sène. Défaite boobu, bu amee défaite contre Eumeu Sène boobu, mooy gën a metti sax que Boy Niang 2 bi, parce que défaite contre Eumeu Sène en 2023, bu ko fa amee, moo ko gën a mën a génnee làmb ji sax que défaite bii, parce que léegi am na 6 mois yoo xam ne war na ko mën a defal sur le plan athlétique, ba nga xam ne bu ñëwee mun a jàkkaarloo ak Eumeu Sène, lu ko Yàlla may mu jël, parce que combat boobu dafa war a fexe ba du fa jël 3-0, au moins mu am fa victoire pour mën a relancer waat carrière am. Donc man damaa jàpp ne Balla Gaye 2 warul bàyyi làmb. Balla Gaye 2 dese na si làmb. Balla Gaye 2 am na lu mu war a wan a waat si làmb, mais li ko koy may mooy mu takkaat dàll yi. Beneen bi mooy staffam, staff technique Balla Gaye war na ko gën a renforcer. Wax moom mu dàq ñëpp de, mais war na ko renforcer ay ñi nga xam ne am nañu ay bagages yoo xam ne yu ko mën a dimbali si wàllu làmb, parce que combat moo Boy Niang 2, combat stratégie la woon. Peut-être Balla Gaye 2 gagné nañ ko si bataille communication, combat bi une minute lay nekk, dinaa ñëw sa kaw, ainsi de suite. Loolu waru ko woon bëri waale. Gis naa ne Balla Gaye 2 dafa bëri waale. Loolu mooy Boy Niang bu toogee une minute ñëw rek damay dem. Déedéet, làmb loolu, làmb da ngay antalal say stratégie. Loolu moom mooy erreur bi nga xam ne Balla Gaye 2 def na ko, mooy Bataille psychologique bi ñu doon jaayante entre camp Boy Niang ak camp Balla Gaye 2, dinaa ñëw, du ma ñëw, loolu moom moo ko andil lii yëpp. Mais tamit Balla Gaye bu takkee daal yi, entraîné wu comme il faut, mun na ñëwaat ba nga xam ne dina mun a, waxuma téyaat làmb ji si loxo, mais dina ñëwaat daal, dina ñëwaat. Entraînement rek moo koy may, contact yu métti, delloo école de Balla Gaye si di contact si suuf si lu méttee méttee métti, jox boppam yaram bi ay coono coono yu méttee métti. Bu ko defee day ñëwaat. Balla Gaye 2, c'est un grand champion. Balla Gaye 2, li mu fi def, beneen mbër balaa mu ko def dina jafe. Mun ngaa daan Balla Gaye 2 de, mais carrière Balla Gaye 2, pour nga def ko dina jafe, parce que c'est pas donné à tout le monde. Si 7 ans de carrière, entre 2005 ak 2012 nga nekk si roi des arènes, mbër yi fi nekk yëpp def nañu plus de 20 ans ñii pour avant ñu nekk roi des arènes. Mais Balla Gaye 2 moom moo fi nekk def 2005 2012 nekk roi des arènes en 7 ans, mu am 26 ans, daan Yékini, daan Tyson, daan Moustapha Gueye, daan Modou Lo, daan Baboy ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen tudd. Donc loolu, mbër yi nekk fii, waxuma ne dañ nekk roi des arènes, xaw ma loolu, Yàlla xam, mais li Balla Gaye 2 def, mbër pour mu def ko dina jafe. Daan Balla Gaye 2 nag mun nga ko daan, mais pour nga abréger sa carrière si 7 ans nga nekk si roi des arènes, loolu lu jafe la. Li may wax rek mooy Balla Gaye 2, takkaatal sa daal, xam ne am na yeneen défi yu lay xaar. Yeneen défi yi mooy nga faj say rongoñu fans, say fans am na lu leen naqari. Beneen bi mooy Boy Niang 2 am na buntu yu ubbeeku, am na ay combat yoo xam ne ñu ngi si kanamam, ñun ñaa ngi koy xaar pour mu ñëwaat confirmer. Contre poids lourd yi, gis nga Tapha Tine lu mu ko andil, mu am problème. Contre Lac de Guiers 2 mu am problème. Mais Balla Gaye 2 dafa nekk mbër moo xam ne da lay ubbil, moom mooy ubbil mbër pour ñu bëre. Loolu moo tax mu gën a yomb si Boy Niang 2. Mais Boy Niang 2, li koy xaar, il faut que revanche am ak Tapha Tine, ñu xool lan la mën. Lac de Guiers 2 mu ngi fi, Modou Lo mu ngi fi, Gris Bordeaux bu génnee si Ama Baldé mu ngi fi. Am na yeneen perspective de combat. Bëggoon nañu combat ak Siteu wala ak Reug Reug, mais gis nañu combat yooyu pour mu am dina xaw a jafe. Moom daal laa leen andiloon tey si waxtaan bi, mooy ne Balla Gaye 2 waragul bàyyi làmb ba léegi, place am mu ngi si làmb. Li koy mayaat fu mu nekk fu mu nekkoon mooy mu reprendre ay entraînement, xoolaat staffam, xoolaat communication pour mun a ñëwaat à son meilleur niveau. Maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen numéro.